Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci Faram Facce, ci fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy defal ci digg bëccëg bi. Mbokk yi, tey nag ñoo ak yéen ci ponk bu spécial nga xam ni ay at a ngi nii réew mi yëpp ñu ngi koy waxtaanee, rawatina nag ña nga xamante ni ñoo dëkk ci diwaanu Yëmbal ak li ko aju ñeel tëj bi nga xamante ni tëjoon nañ ko xale bu góor bii di Fallou Fall. Fallou Fall nag dañ ko jiiñoon mu daldi sàkku doom baayam. Loolu nag mi ngi amoon atum 2020. Daañ ci itam nag ñëwaat ci fàttali laataa ñu ñëw ak yéen tey ci li nga xamante ni rek moom moo xew ci tribunal ba. Moom Fallou, nee nañu atum 2020 la tantam bindoon ab plainte ñeel ni kat Fallou Fall mi dafa sàkku demi-sœuram. Loolu nag andi woon coow ci li nga xamante ni nag moom moo di ci famille bi, ndaxte moom mi nga xamante ni moo di tàntay Fallou daal, ñu bëri jàpp ni sax am na ay itam nag ndëgg sërëxal yu nga xamante ni njëkk naa am ci seen diggante ñoom ñëpp laata sax muy jot ci Fallou. Waaye dañoo xëy rek plainte ñëw, ñu ne Fallou moo dal di sàkku doom baayam. Loolu dem àgg ci yoon, police def enquête am, certificat médical daal di ci juddu, ñu ne kat Fallou Fall effectivement li nga koy toppee moom moo ko daal di def. Mbokk yi, loolu daal dem ba àgg fële nga xamante ni moom moo di ca kanamu yoon. Waaye nag mu nekkoon nakar bu nga xamante ni askan wa dëkk ca mbedd Fass yépp daanaka am nañu leen nakari, ndaxte nee nañu ci atum 2025 bi ci mois de janvier, 5 at gannaaw biñ ko placé woon sous mandat de dépôt, ci nag lay soog a maanaam jàkkaarloo ak attekat bi. Ci nag la ko attekat bi dal di daan 15 at yu nga xamante ni daf koy tëdd ngir rek dëggal ni kat moom Fallou effectivement li nga xamante ni ñu ngi ko koy toppee moom moo ko daal di def, maanaam moom moo sàkku sëram wala demi sëram. Mbokk yi, mbir mi nag itam nag nekkoon benn surprise ci askan wa nga xamante ñoom ñooy yeewoo ci diwaanu Yëmbal, rawatina nag foofu ñu naan mbedd Fass. Mbedd Fass boobu nag askan wa daal di mobiliser wu ngir porter combat bi. Ci noonu am ay révélation yu commencé génn, am ay nit yu nga xamante ni ñoom ak Fallou Fall ñoom ñoo bokk direct, am ci tamit ñu nga xamante ni daanaka xam nañu wajur Fallou Fall bu jigéen. Ñoom ñëpp nag jàpp ni daal mbir mi am na lu nga xamante ni moom moo ci daal di laxasu, ndax certificat médical bu nga xamante ni 11 mars 2020 lañ ko defoon, nee nañ daal te plainte bi le 6 mars lañ ko déposé. Loolu lépp daal nag nekkoon la nga xamante nag askan wi jàpp ne rek daal balaa sax certificat médical doon génn wala itam sax laata plainte. Waaye nag loolu lépp nag taxul askan wi daal di banque seen loxo, ndax porté woon nañ combat bi à travers les médias, porté nañu combat bi fépp pour daal fexe nag ba askan wi sax dem bokk créé ci nag benn collectif bu nga xamante ni daal leen rek moo ci tax a jóg, moom moo di fexe nag ba Fallou Fall daal di génn. Mbokk yi, ñu def premier appel ngir nag itam ñu daje ca tribunal, waaye appel boobu mbokk yi bis boobu dañ ko renvoyé woon. Li tax nag mbokk yi ñu renvoyé woon ko moom moo di tantay Fallou Fall bi nga xamante ni moom moo yóbboon Fallou ci yoon ñëwul woon. Waaye tamit mbokk yi am na ci itam daal yeneen témoin yu nga xamante ni nag dañoo waroon ñëw tax daal noonee la mbir yi demee woon. Mbokk yi, ñu toogaat encore mbokk yi ñaareelu yoon beneen appel daal di ci am. Waaye nag ci appel boobu gis nañ ni ko daal itam nag askan wi yëpp ñoo mobilisé woon ci nag la procès bi daal di am, témoins yi daal di toog waxante waxtaan ngir xool la nga xamante ni moom la ñu mën a apporter comme soutien jëmale ko ci Fallou. Ñoom nag pour ñu bañ a fàtte rek, amoon na wajur Fallou bu góor bu taxawoon, wajur itam nag Fallou bu góor taxawoon na, am na ay kàddu yu mu yëkkati woon ba sax ñu bëri ca ña nga xamante ni itam nag ñoom ñoo di Jege ñaale yi daal jàpp ni que nag kàddu yooyee nga xamante ni sax waajuram boobu mu ngi koy yëkkati tey ko jëmale ko ci doomam. Waaye itam daal jàpp ni nag moom soxnaam suy nga xamante ni tey jii moo jiiñ Fallou loolee ne moom daal lépp lu mu wax rek moom boroom këram loolu la wax. Loolu nag xaw a nekk tey jii lu nga xamante ni yenuwul maanaa ci mbir mi. Waaye mbokk yi, appel bi amoon na, Fallou taxawaat joxe position am, ay avocat am daal di taxaw wax la nga xamante ni moom moo di seen mbébét, daal di dem nag maanaam démentir bépp tey jii tuuma bu nga xamante ni nag ñu ngi ko doon teg ci seen kaw client boobee ne di Fallou. Waaye nag mbokk yi, loolu lépp nag dem na ba finalement atte ba nga xamante ni nag atte woon nañ ko remettre en question daal di ci am. Ndaxte bi mbir yi xuusandee, ña nga xamante ni sax ñoo teewoon ci atte bi, ñoom dem nañ sax ba itam nag xam ni lii moom même ku dul attekat leer la ni kat Fallou Fall mii tantaam jëloon ay tuuma teg ci ndoddam lañ ko jiiñ defu ko. Léegi nag mu des ña nga xamante ni ñoo di attekat yi waroon joxe lii di verdict bi àllarba tey ji nag yemook le 27 août 2025 joxe nañ ko. Li verdict bi wane nag moom moo di Fallou Fall deful. Li verdict bi wane moo di Fallou Fall dañ koo tuumaal, tuumaal nag boo xam ni mbokk yi tëdd na ko 5 atu kaso te deful dara. Ndax tey jii bu dee atum 2020 ba tey mu tëdd ko kaso, ñu jàpp ni dafa tëddee woon demi-sœuram taxoon tey jii kat caabi féete ko ginnaaw. Finalement daal mbokk yi, li ñu gis rek moom moo di ko nag moom Fallou Fall deful, yëgul, tinul. Mais daal xam leen ni que rek mbokk yi, moom Fallou Fall daal jamono bii ñuy wax ak yéen, bépp tuuma boo xamante ni yoon tegoon na ko ci loxoom teggi na ko. Loolu nag tey jii ñu gis ci itam nag benn jàngat, ndax depuis ce matin ci tribunal gis nañu itam nag présence su presse bi, ndax daanaka askan wi nga xamante ni ñoo dëkk mbedd Fass ca Yëmbal dañoo ne kat ñoom il fallait que nag ñu porter mbir mi, médiatiser ko ba kat itam ñu xam même bu dul Fallou Fall, daanaka ay téeméeri téeméeri doomu aadama tey jii ñu ngi ci biir kaso yi, caabi daat leen di féete ginnaaw, te itam nag ñuy dund injustice. Ndax tey jii Fallou amaana génn na, am na tamit beneen xaritam bu nga xamante ne itam nag moom c'est la même chose, loolu la dundoon, ndax mook Fallou moom moo ñoom ñoo nekkandoon ca kaso ba. Kooku tey jii li mu jàpp ren moom nag jot na sëkk daal Sénégal itam nag ñu xool remettre en question ci enquête yi nga xamante ni nag yenn saay mbirum viol bu amee dafay daal di itam nag xaw a doy waar. Mbirum viol bu amee dafay xaw a daal di jaxasoo. Mbirum viol bu amee yenn saay sax enquête bi du àgg, ñu patam patamee borom jël ko yóbbu ko ca kaso, te finalement mbokk yi du mujj fenn. Mbokk yi, tey jii association bi nga xamante ni moo porté woon combat wu Fallou am nañu ndam, ndax daanaka sànq ba léegi wala ci soo ba léegi bi ñu déggee mbir mi rek mbégte la ñu am, ndax ñoom daanaka tribunal la ñu nekkoon suba teel, sol seen ay yére yu weex dajaloo ngir rek accueillir la nga xamante ni moom moo di verdict bi nga xamante ni nag ñoom amuñu woon benn arrière pensée ni que kat seen doom ji di Fallou Fall dinañ ko bàyyi mu ñibbi. Mbokk yi, Fallou Fall bàyyi nañ ko, waaye tamit nag mu am beneen fenêtre bu nga xamante ni dafay ibbeeku ci dossier bii nga xamante ni tey jii kat yoon seetal na ko. Bu njëkk rek moom moo di ndaxte yaa maanaam tantam bi nga xamante ni tey jii kat moo ko jiiñ Fallou daf koy toppaat ci yoon. Ñu bëri nag jàpp ni Fallou moom pare passénewul pour def dara ngir toppaat tantam jooju. Waaye beneen bi tamit moom moo di diggante doom ak waajuram, mu di waajuram bu góor bi nga xam ne itam daal position bi mu ci itam nag taxawoon. Loolu lépp tey jii nekk daal ay perspectives yu nga xamante ni mbokk yi question yooyu daal dinay sampu. Waaye daal li yitteeloon ña nga xamante ni nag ñoom ñooy askan wu dëkk foofu daal ca mbedd Fass moo di ñu bàyyi seen doom ji di Fallou Fall, te finalement bàyyi nañ ko, il est libre comme l'air, delluwaat ci këram, donte nag toogoon na daanaka ret ay ati at, 5 at yu nga xamante ni ñàkk na ko, caabi féete ko ginnaaw. Lenn rek moo ko waral moo di dañ koo daal di itam nag accusé de viol. Mbokk yi, Fallou libre na, askan wa dëkk ca mbedd Fass taxaw temm ne kat mbir mi dañ koy feete.
Ngir wane daal injustice bu nga xamante ni nag mbokk yi Fallou Fall mi ngi ko doon dund. Am nañu mbégte kontaante mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen fait divers. Rendez-vous suba jàmm incha allah.